Auzu billahi min asheytaan rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñëwaat nañ ci téere bi di Tasawudu Sixaara, darsub yawmal jumaa. Ni leen ko waxe woon sag ajjuma, incha Allah am nañ yéene def ci ak leeral ci kàttanu Yàlla. Tey ñu toll ci baabun fi aqsaami diini. Aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wa ihsaanu. Imaanukum yaayo siqaaru biman lahu siqaaru wal kibaaru an tu'minu billahi wal malaayika wa kutbi haadi salikin wa salika wa yawmihil axiri wa rusulil kiram wal qadri allazi yajuudu bil maram. Mu ne aqsa, mu ne baabun, lii buntu la, fi aqsaami diini, ci xaaji diini yi. Aqsaamu diini rabbina, xaaji diini suñu borom, al imaanu gëm moo ci njëkk, wa baax doo ginnaaw ba al islaamu islaam mooy wooye santaane la ci kaw suuf, walisaanu ak rafetal. Mu ne imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi, bi man ca ka xam ne la hoo ñeel na ko sixaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ña, an tuuminu ba ngeen gëmee billahi ci Yàlla wal malaayka yi ak malaayka yi, wa kutbiha di saalikin ak téere yi gindi aji soobu ju góor wa saalika ak aji soobu ju jigéen, wa yow mi ak bisam ba al axiri bay aji mujj, wa rusuli ak yonente alkiraam ñi daway tedd, wal xadri ak dogal ba allazi ba nga xam ne joodu dana ame bil maraam ci càkkutéef. Mu ne li njëkk ci julli bi moo di mu gëm ne Yàlla lu am la, gëm islaam, gëm malaayika yi, gëm téere yi wàcc ci mbooleem yonent yépp, gëm bis penc, gëm dogal, moo xam muy dogal bu neex wala muy dogal bu naqari, lépp am rek nga xam ne suñ borom la bàyyi ko. Kon tey ñi taxawlu foofu ba beneen incha Allah bu soobee Yàlla.